Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm sunu ñaari wayjur, waaye de man mbégte ak contentement di ànd ak seen poste bu mag boobu la de Poste Afrique. Tey nag ñu di defe ko comme ni ñu ko daan defee saa su nekk rek, waaye tey doon wàcc si ci Touba, ma ànd ak sama jigéen boo xam ne du ma ci wéet, Ajaratu Penda Thiam lay wuyoo, macha Allah, ak équipe technique bi, Pape Bouba, ki nga xam mooy Khalil. Waaye nag li nu tax a jóg mooy gunge ñi nga xam ne ñooy mbokki talibé yi, waaye rawatina mbokki jullit yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew, fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi, dara du leen ci raw. Ma ànd ak ki nga xam mooy sama jigéen, mooy Ajaratu Penda Thiam. Penda Thiam, ma bàyyi la nga nuyoo ak askan wi.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, yéen askanu Sénégal, askanu àdduna bi. Waa Poste Afrique nag agsi nañu fii nii tey jii nii ci Touba. Incha Allah dara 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 du leen wute ci Grand Magal de Touba. Dinañ indi ay interview ak yenn xew-xew yi fii nii ci waajtaayu màggal gi, Alaaji Sëriñ Mbaye.
Waaw Penda, mu ngi noonu. Kon comme ni ko Alaaji Ajaratu Penda waxee rek, mbokk yi, dañoo bëgg ngeen connecté wu, kenn bañ a déconnecté fi nga xam mooy poste, seen poste mag boobu de Poste Afrique. Incha Allahu rabbi, wàllum kuréel yi, dugg ci waañ yi ak fi nga xam ne si ni macha Allah mooy ci wàllum commerçant yi. Incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne war naa xew ci màggal gi ci wàllum njàppandal ak ndigalu sëriñ bi, fas yéene leen ci ànd ak yéen. Kon nag mbokk yi, bu leen déconnecté, ñu fas yéene ànd ak yéen ba màggal gi jeex. Jërëjëf.
Salli dawaama wasir salaama wasukuru xilaama li wabbinaa salli dawaama wasir salaama wasukuru xilaama li wabbinaa yaa sal xiraada yaa sal ifaada xadli sahaada li bi'tinaa yaa sal iraada yaa sal ifaada xadli sahaada li bi'tinaa zin iqtidaa zin iqtidaa zidni iqtidaa bila anaa saf.
Yaay booy, maa ngi lay ziar baax. Yaay booy, naka njaay mi fii ci Touba?
Xanaa seer rek.
Ndugg mee seer wala lan moo seer?
Lépp a seer, ndugg mi seer na, xaalis bi ñàkk na.
Waaw, kon màggal gi nan ngeen ko nar a dunde?
Ah, dund bu neex, dund bu neex a neex a neex. Waaw.
Sëñ Tuubaa dina defar lépp.
Lépp defar na ko ba pare.
Léegi tey jii, yow mi nga xam ne en tant que jaaykat, tey jii boo doon conseiller ñi nga xam mooy suñu say naataango di say mbokk jaaykat, lan nga leen di wax?
Xanaa nañ leen góorgóorlu rek, teral gan ñi leen am, dañ ci teral gan ñi, dalal ci Waaw.
te wàññi bagage yi. Jërëjëf. Yaay booy, na nga def? Yow lan ngay wut ci marché bi?
Xanaa ndugg.
Nan nga gisee marchandise mi?
Wax dëgg Yàlla, seer na lool moom. Seer na trop te xaalis moom dafa amul ren moom, wax dëgg Yàlla. Dañu cee war a jàppale moom, oyofal ko tooy na, borom kër yi sonn nañ trop. Waaw, liggéey bi xaw naa diis lool.
Lan ngay wax commerçant yi?
Ah, xanaa nag ñu jéem a wàññi rek nag, dimbale ñu nag ñun jigéen ñi nag, te Yàlla tax.
Te xam ni màggal gi ma màggalu sëñ Bamba.
Waaw, xam ne Màggalu sëñ Bamba la, lu ci waay def lu ne bu déwénee da nga koy defaat lu ko man lu ko.
Jërëjëf.
Ziar bu baax.
Ñu lay delloo ziar.
Waaw, tey nag waa Poste Afrique ñoom ñoo ñëwoon fii ci marché bi seet leen pour xool njëg bi fu mu toll ci wàllum soble si.
Waaw, soble bi moom actuellement nii seerut, 7000 francs lay jar. 7000 francs lay jar. Comme pomme de terre moom dafa xaw a am manquant tuuti, mais mi ngi ci 9500, 10 000. Waaw, prix yooyu daal la taxawagum. Waaw.
Ci mbirum njaay beeg jënd bi nag, nu mu noo leen def ak client yi?
Waaw, client yi moom daanaka amuñ problème. Bu dee màggal gi la moom, amuñ problème mu jënd ak jaay, ndax it ñoom li ñuy def seetuñ ci seer ak yomb. Sëñ Tuubaa mi tax ñu koy def moo tax. Bu jaroon 20 000 it, yaakaar naa duñ ko yëg ci seeni poos moom.
Macha Allah.
Waaw.
Yéen na commerçant yéen a ngi ci gis seen bopp.
Bu baax a baax a baax, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax. Waaw.
Tey boo doon jox conseil sa mbokku commerçant yi ci wàllum jàppale si ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi ci màggal gi, lan nga leen di conseil?
Waaw, li ma leen di conseil mooy ñu teg ko ci yoon rek, maanaam bagage yi nu mu mën a demee rek, ñu di ko jàppandal ba ku jóg loo am rek mën a am bagage. Te bu xawee manqué nii, dana ci am ñoo xam dañ ciy profité di jéem a yokk, mais loolu jëru ko, ndax lu ci waaye amee ci bis bi ci naka sudul noonu it, bis bi bisub Sëñ Tuubaa la.
Naam, wàññi lu mënul wàññeeku, loolu dina jafe, waaye laa yaatu dënn tuuti ak maslaa ak laay biir tamit lu ci am solo.
Waaw kay, waaw, maanaam lu munta wàññiku moom neexut a wàññi, mais fam toll tolle la ko fa. Tey client bi ngay jaay, maanaam Na nga doxeek moom ci accueillir, na nga ko accueillir bu dal. Bu ñëwee nga dalal ko, bañ koo jànni. Même bagage bi sax, même pas moom bu ko jëndut, da la wóor ne da nga ko jaay, waaye mais doxal ak moom ci dal ak tiraanga ak xam ne fii dëkku Sëñ Tuubaa la, bis bi bisu Sëñ Tuubaa la, ñi wuy si ñëpp Sëñ Tuubaa lañ wuy si.
Ñi gis ni maanaam am na produit yoo xam te si nii fii la mën a yem. Mais comme màggal gi nit ñi dañoo bari encombré, moo tax ñu préféré du yokk bagage. Ñooñu lan nga leen di conseillé?
Waaw, ñooñu ñu baaxo, ñi koy def nañ ko baax, ku ko defagut nga bañ koo def, ndax amul benn njariñ. Nit dana def loo xam ne bu paree da koy fajoo ji ordonnance, wala xaalis ba wadd ko, wala du ko jariñ dara. Xaalis amul solo, barke rek moo am solo. Bari bari bu amoon solo, xaja ëpp lu muy jur fuuf, xaj moo ëpp lu muy jur fuuf, te kenn du ko jëfandikoo. Te xar yaa ngi nii, xar mu dàq jur at mu ne ñaari yoon lay jur. Nit ñi set ñi ngi lekk ci xar yi, te xar yi mënut a jeex. Booy xool da ngay jàpp ne ñoo gën a bëri xaj yi, te xaj kenn lekk ko, te par fukki doom la ñuy jur.
Jërëjëf.
Kon daa barkeelul rek.
Jërëjëf.
Waaw, barkeel rek am solo.